Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin almakin, wa ala alihi wa saxaabatihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Tuuba Njaxeer, nu ngi leen di nuyu nuyoo bu tedd, di nuyoo lislaam, dox ci diggante jullit yépp, làmboo jàmm ak yiiw, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu waa daahiratu Ahibahul Qadim ci njiital sëñ Basiiru ak sëñ Mari Diop ak mbokk yi ñu àndal yépp. Di nuyu sunu sang bu tedd bi ñu fekk mu yoroon kàddu gi, te lu néew lim ci jot a wax rek lépp làmboo njariñ, di darsu bu ñu mën a jariñoo tey ak ëllëg, muy Sëriñ Mbàkke Maymuna. Yàlla na ko Yàlla sàmm te yàggal taxawaayam. Ñu ngi bég lool ci kàddoom yi. Xam naa li mu laajte sax muy lu tax nu defal ma kinaaya dàkkantal ci Mafatihul Bichri ak xasaay yi ni ñu bare. Dama ko tàmmoon na durus lool rek, ku ma nuyu rek gis ko ci sama loxo ma yor ko, bëgg ko lool. Booba jamono yàgg na, demeegul nii sax. Mbokk itam ba ñu demee ba gis ni am naa ci cofeel fu ma toll yore ko rek, ku ñëw nuyu ma ni xanaa sa waa ji nga yor Bichri, ma ni waaw, ñu ni ñëw dañ la bàyyeeg Mafatihul Bichri. Mujj nag mu law, ndax nitu télé ak ay rajo boo ci jaaree rek ñu lay woowee wenn tur, mën naa dem ba law, mu far law rek. Waaye sax du cër buñ ci am ak cofeel rek ba mu far lang Mbàkke ci nun. Kon Yàlla nañ ci Yàlla defal mbégte ak kóolute ak aljana yi ci sëñ Tuubaa wax ni ñooy ay caabeem. Ñu ngi ñaanal Sëriñ Muhammadul Muntaqa, alxalifatul am li taifatil muridiya, Yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaanal bu baax ay rakkam, Sëriñ Sidi Mbàkke, sëñ Daam Atta, waaye Sëriñ Ahmadul Muxtaar mi tooge jataayu Sëriñ Muhammadul Mustafa. Di ñaanal bu baax sëñ Abdourahman Mbàkke mi toog jataayu Sëriñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma. Di ñaanal bu baax sëñ Moustapha Mbàkke, sëñ Moustapha Njañ mi tooge jataayu sëñ Muhammad Mbàkke mi ñuy fàttaliku. Di nuyu ak a ziyaara waa daayira bi yépp. Yéen soppey sëñ Tuubaa de, man ci yéen laa bokk. Di nuyu kilifa yi ci dëkk bi yépp nag, bàyyiwuñu kenn, mag, ndaw, góor ak jigéen. Ñu ngi jox ku nekk cër bi la Yàlla jox, di la ziyaar, di la ndokkeel. Wax na ko léegi, bis bi bisu fàttaliku la. Te léeg-léeg sax waxuma la fàttaliku nitu Yàlla, waaye bërëb bu nitu Yàlla daan jaar sax dañ koy fàttali. Boroom burdu lu mu waxoon: am min tazakuri jiiraanin bisi salamin mazajta dam an jara min muqlatin bi dami. Ay bërëb lay fàttaliku. Lu tax? Ngir ñu baax ña ko doon joggi daw. Kon asama nitu Yàlla boo xam dundam gépp daf ko jeexal ci la Yàlla gërëm. Alquran wax ñu mbiru nitu Yàlla yooyu: Minal muminina rijalun saddaqu ma ahadu llaha alayhi Fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantaziru wa ma baddalu tabdila. Kon fàttaliku jàmbaar ju mel ni sëñ Mouhamad Mbàkke lu yell la, lu jaadu la, lu rafet la, luy soññi ab jullit la, rawatina ab taalibe. Dañoo wax nag ni kilifa ku ko bëgg a waxtaane ñetti jiim ngay waxtaane ci moom ngir waxtaan wi rafet. Ñu ni jenn jiim ji mooy juddoom, jeneen jiim ji mooy jëfam, jeneen jiim ji mooy ay jikkoom. Loolu defe naa suñ ko defee ci sëñ Mbàkke Muhammad, ñun ñëpp dinañ ci jariñu am yóbbal. Juddu bu rëy tubaarkàlla la ko Yàlla defal ci wàll yépp. Te bala ngaa xam ni judd foor nga dégg alquran. Gis nga yonent Yàlla Nuuhin alayhi salaam, bi mu woowee peuple am 950 at, 80 képp nangul ko, ñi ci des ñépp lànk. Bi mu demee ba amatul pexe, dani Yàlla: rabbi la tazar ala al ardi min al kafirina dayaara innaka in tazarhum yudilu ibadaka wala yalidu ila fajiran kafaara. Yow Yàlla, bul bàyyi kenn ci suuf ci weddikat yii, ndax dañ maa weddi nekki kàccoor. Damay ragal ëllëg buñ fi desee ñu jur ay weddikat ni ñoom ak i kàccoor. Nga dal cay jànge xaat ni kon ndekete weddikat ak kàccoor yomb na ko lool ci mu juraat ko mel ni moom. Kon juddu foor. Keroog bi Sayyidatuna Mariama amee doom te amul boroom kër, muy yonent Yàlla Isa alayhi salaam, Alxuraan di ko jàngalaat yonent bi: wazkur fil kitaabi Maryama iz intabazat min ahliha makanan sarqiyan fa taxasat min dunihim hijaban fa arsalna ilayha ruuxana fa tamasala laha basaran sawiya. Soo demee ci saar woo sootu Mariama, da ngay dégg keroog bi mu amee doom di Isaa, mu indil ko ay mbokkam, te am juddu bu rëy moom Mariama tubaarkàlla, soxna su baax suñuy wax Annatu moo ko jur ak góor Yàlla ku baax bu ñuy wax Imran. Biñ koy yedd dañ ni ko: yow doomu Imran ak Annatu di jigéenu Xaaruuna ni mu baaxe, lu tax ngay jëf-jëf ci tuuti jii di am doom te amoo boroom kër? Alxuraan àddina wa atat bihi qawmaha taxmiluhu qaalu ya Maryamu laqad jiti say an fariyan ya uxta Haarun ma kaana abuki imraa sawin wa ma kaanat ummuki baqiya fa asaarat ilayhi qaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiya qaala inni abdullahi ataani alkitaaba wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan ayna ma kuntu wa awsaani bi salaati wa zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati lam yaj'alni jabbaran shaqiya wa salaamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya zalika Isa Maryam ila axir. Kon juddu ci place yu bari, damay bañ mu jël conférence bi te dama nekk ci tamhiid, damay laltaay pour wan leen juddu fi ko Yàlla teg. Amal jidaaru fa kaana li ghulaamayni yatiimayni fil madina. Demal ci sootul Kahf. Xam nga Xudar jubbantiwul miir bi kepp ci bëgg koo jubbanti, waaye daa yëg ni am na ñaar ñu baax ñu ko dencal seeni sët def fi ndëxëñteef trésor. Kon ku baax yàgg nañoo séentu ci moom baax, séentu ko ci ay mbokkam. Waaye tubaarkàlla sëñ Mouhamed Mbàkke moo baax te baaxi mbokk. Soxna Loo Jóob mooy wéyjuram bu jigéen. Soxna Aminata Loo nag lañ ko tudde, moo tax ñu naan soxna Loo Jóob. Moom soxna Loo Jóob, sëñ Mor Njàndam Jóob moo ko jur. Sëñ Mor Njàndam Jóob, Masamba Gàdd Jóob a ko jur. Masamba Gàdd Ndaag a ko jur. Ndaag ak Penda Buyo ak Xarimaam ak Mareema ak Kanati ak Samba Aminta ñoo bokk ndey ak baay.
Maam Njaga Isa Jóob jur leen ca Kokki. Kokki nag su ma ko tuddee ñépp xam nañu dellu nga ci Alxuraan ak juddu bu rëy. Man mii di wax foofa laa bokk. Moom mii ma war a waxtaane mooy sama mbokk tigi ci réew ci wàll yépp nag. Kon buñ ko seetee ci meen, sëñ Mbàkke Soxna Lo mooy ndaam ak Kokki. Buñ ko seetee ci geño, mooy ki raw ñépp ginnaaw yanant bi mooy maamam Cheikh Ahmad Bamba. Loolu la Yàlla dogal. Ginnaaw yanant bi sëñ Tuubaa raw ñépp. Te wax jii ma wax du samay wax, dama àbb ay waxi ñu bari. Waxi ñu bare bari laa àbb pour wax leen. Ñu ma raw fuuf, raw samay baay ak samay maam ñoo ko wax loolu. Sëñ Mbay Jaxate nee na ko, ku lay def moroom it xam na ni xel yaa ko mën. Lewet gee waral ñuy dendandoo waaye noonu la. Ko not gaynde not ségg ak mëfër dàq ñay mu daw du soowoo ki boy noppil téwe yi Yàlla gis na la. Kooku mooy maami sëñ Mbàkke Soxna Lo. Kon ci jiitu ñépp waxal ko boppam it teg ci moom sëñ Tuubaa. Xam nga léeg-léeg ñun la yaa jiitu, waaye moom dafa nangu li Yàlla dogal ci moom. Bi mu jiitoot dani maa jiitu de. Laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin afqaahu mawlaahu. Kon maamam lu jiitu sëñ Ibrahima Diop almasari ni fatan in xakamta annahu fardu asrihi fa anta idan ya saahibi xaakimun adal. Fatan xattu lam yasmax zamanun bi mislihi walaw kasurat qiilul xulaati wa qaaluha. Kooku mooy maam yi sëñ Mbàkke Soxna Lo. Kon sëñ Mbàkke Muhammad, sëriñ Seex Mbàkke Gaynde Fatmaay baayam. Sëriñ Seex mi nga xam ni foo tudd ci Sénégal bokk na ak moom. Sëriñ Seex Gaynde Fatma ko meññ. Sëriñ Seex sëñ Moodu Moustapha al Karim ay wéejuram. Sëñ Moodu Moustapha mi nga xam ni sëñ Mbay Jaxate noon na ko gaynde la jur gu lewet mën gan yéwén amu fit, daanaa ko tagg mu ree fob jópp jox ma ma jël. Koo koy maami sëñ Mbàkke Soxna Lo. Sëñ Moodu Moustapha mi njëkk wuutu sëñ Tuubaa defar lépp ginnaawam ba dara reng déngi déngiwul, dara yàquwul, dara naax saayu, lépp jub, yoonu murid di dox ba fi mu toll tey, ki assuré léppi sëñ Tuubaa koo koy maamam. Sëñ Moodu Moustapha Cheikhul Khadim ko jur. Cheikh Mat Bamba maam Mor Anta Sali Mbàkke ko jur. Maam Mor Anta Sali maam Balla Aïssa ma ca ngay ko jur. Maam Balla Aïssa ma ca ngay maam Maaram Mbàkke ko jur. Kon da loolu doy na yem ci juddu. Defe naa foofu doy naa yem ci juddu. Sëriñ Mbàkke Muhammad feeñe fu ñuy wax Nayde Mbàkke. Nayde mu ngi tolloo 14 kilomètres diggam ak Touba. Mu feeñ 24 juin. Taw féex ngeen am weer wi mu ñëw moom ci la génn àdduna. Moom juin la gane àdduna, juin la génn àdduna. 24 juin la feeñ 1934 ci la gane àdduna. Gane àdduna fu ñuy wax Nayde Mbàkke ci ñaari waajur yooyu tubaarkàlla yu fees dell ak Yàlla, ragal loolu seen boroom, bari loolu xam-xam, maandu lool te jekku seen jamono, jox lépp Yàlla. Ñoo ko meññ. Bi mu feeñeet la tàmbalee indi xar baaxam sëñ Mbàkke Muhammad. Ndax bi mu feeñee wax nañu ni biñ demee ba war koo tànnal tur, ñu ni suba la bis biñ koy tànnal tur. Boobu jamono ndox dafa ñàkk, ñàkkin woo xam ni kenn mënta am ndox. Mag ñépp jëli ndab, jëli paan, jëli yebukaay ngir wuti ndox, dox ay kilomètres ngir wuti ndox, ndax suba lañ koy tànnal tur. Ba nu ñëwee bay wutim ndox, sunu boroom séqi asamaan séqiin séqi, taw bi dóor di sotti ba jaaxal mag ñi. Kon teel naa di xéewalam moom, bi ñu nee suba lañ koy tudd la ndox mi séqi tuur. Ba ñi demoon ñépp di jaratu ko, ndox mu bari ñi dinañ taataan ba doy. Ko ñuy wax sëñ Modou Lo Ndell moom donc moo yenu benn ndabu ndox indil ko soxna Loo Jóob mii wéejuram jox ko ko. Waaye ñi demoon ñëpp dañu matatu ko, moom kat gan gi indi na xéewalam.
Kon laata mu ñëw la indiwaale ay xéewal. Tur wi nag ci Muhammad lay dellu. Xam nga lu tax? Ndax sëñ Mbàkke Madina lañ ko tudde. Sëñ Mbàkke Madina ak sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma dañoo bokkoon seen mbokk ko rafet ka ànd ànd ko rafet. 15 fan la ko sëñ Seex mage. Waaye sëñ Mbàkke Madina wekk ko, wormaal ko, gëm ko. Ba waxuma sax seen àndub àdduna, ànd naag moom ànd bu rafet ba sëñ Seex génn àdduna le 11 mars 1978. Mu wéy di ànd ak moom ànd bu rafet boobu. Néeg bi ko sëñ Seex daan fekk moom sëñ Mbàkke Madina, mu ni duma toog ci lal bi, di toog ci suuf di wormaal sëñ Seex. Dem na ba sëñ Seex dem barzaq, mag ñi ñëw ni ko léegi lal bi mën nga cee toog, ndax sëñ Seex mi ngi fi doon fekk nekkatul fii, te yaa fi mag. Sëñ Mbàkke Madina dal ni man sëñ Seex taalibe bu rafet gi ma ko wanoon, rus naa mu dem barzaq ma koy jëw di wane leneen lu dul taalibe. Mu nga barzaq waaye ba tey fii lay toog ci suuf, du mu toog ci lal bi. Ba mu ko waxee mag ñi ca ëllëg sa la ni leen li ma leen waxoon xam ngeen li taxoon ma wax ko, su ma toogoon ci lal bi fu ma jëm, démb sëñ Seex jóge na barzaq ñëw fii, ñoo bokk benn jataay, su ma fekkoon ci lal bi dinaa rus lool. Seen ànd bu rafet boobee. Sëñ Mbàkke Muhammad kon tubarkàlla looluy judd bi. Bi mu tollee ci jàng maamam moo ko dalal sëñ Moodu Moustapha. Ndax bu leen fàtte nag ni sëñ Mbàkke Muhammad ci mag ñi la. 34 ku ko feeñ, sëñ Tuubaa dafa wàcc liggéey ba mu def juróom-ñaari at mu feeñ, kon fekk na fi mag ñi toppoon sëñ bi. 34 la feeñ noonu. Moo ak sëriñ Muntaxa mi benn at la ko sëñ Muntaxa mage. Keroog bi mu génnee àdduna sëñ Muntaxa moo ko seereel, bi ñu ko jullee ba noppi moo ko seereel ni ku bëgg Muhammadu Rasulullah dem na. Sëñ Mbàkke Muhammad ci mag ñi la. Bi mu tollee ci dal maamam laajte ko sëñ Moodu Moustapha, ñu indil ko ko Taayif, mu dalal ko alquran baa si mi moo ko dalal. Ginnaaw bi bi mu ko dalalee ba noppi ca lañ ko yóbbu Tindoodi, jàngi na fa. Keroog bi muy dem sëñ Moodu Moustapha dafa woo góor gu tudd sëñ Ahmadou Ndiaye Malado ni ko yóbbul, nañ ko yóbbu mu jàngi. Sëñ Ahmadou Ndiaye Malado teg ko ciw fas, togg ko. Ay olof di wax togg mooy toog ci fas teg ko ci sa ginnaaw. Ba ko sëñ Moodu Moustapha gisee dani ko noonu naa danga koo togg, mu ne ko waaw, mu ne ko wàcce ko, kii kenn du ko togg, kii moo war a toggaate waaye kenn du ko togg. Ne ko danga koy teg ci fas wi yóbbu ko, sooy ñëwaat nga wommat fas wi la neexee war, waaye toog ci fas war di togg sëñ Mbàkke Muhammad kenn du ko def, kii day boroom cër. Kon cëram lu mu teel a am la. Mu jàng ci góor gu ñuy wax góor gi sëñ Maxaal Faal, jàng na fa. Jàng na ci ñuy wax sëñ Ibrahima Dieng, jàng na fa. Ndax moom kàngam la, dafa jeexal daara yëpp. Fi mu ne sëñ Mbàkke Muhammad dañoo waroon a jàngale ci université xam-xam bi mu dencoon, bari xam-xam. Ginnaaw bi mu jàngee alquran ba nekk xaafisul quran ci wàll yépp, fekk fi maamam mu dalal ko jox ko ñu ko doy ba mu géeju ci alquran, ñu yóbbu ko jàngal ko ulumu sariya, xam-xam yi aju yépp ci sariya ba mu xam àtte yeeg lépp. Ginnaaw bi wéyjuram da ko yóbbu Algérie. Baa xamoon ngeen ne jàngi na Algérie, jàng fa fànni xam-xam yépp, jóge fa jàngi Mauritanie. Kon ko bari xam-xam mooy sëñ Mbàkke Muhammad. Alim la woon ci fànn bu mu doon, fi kulli fànni. Ginnaaw loolu nag mu jël référence, daana wax ne man sama référence mooy ñi ci bàmmeel, ñoom la def référence, topp leen rek. Yaakaar nag baayam Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, gëm ko gëmin woo xam ne liggéeyal ko liggéey bu rafet, mësta noppalu ci ndigalu sëñ Cheikh, lu mu liggéey yót baayam, sax dàkk ci topp wéyjuram, topp ay wéyjuram, topp ay maamam. Xanaa xamoo sëñ Mbàkke Muhammad ay maamam a nekkoon xaritam. Lu mat a dégg ngoog, sëñ Abdou Lahad, sëriñ Saalihu, sëñ Abdul Qadir, sëriñ Souaïb, sëñ Fàllu, ay maamam ñoo nekkoon ni xaritam, bëgg ko lool. Yéen ñépp xam ngeen li mu liggéeyal sëñ Saalihu. Maa ngi lay wax mbir.
Paleem bu rafet bee kaar ca Taïf, bi mu ko defaree def ci milliard, defar ko ba mu àgg. Sëñ góor a jéey moo ma nettali, man lu may wax day wér, an ci alxuraan lay jëlee wax, wala ci xaddiis, wala ci xasida, wala ci téere bu ma mën a joxe nit ñi delluwaay, wala ku ma wóolu waxam, man naa am sax muy dund man la demal laaj ko moo ma wax. Sëñ góor a jéey moo doon dawalal sëñ Saaliwu Mbàkke oto. Waaw, loolu leer na, mu ngi fiy dundit. 1963 la tàbbi ci loxol sëñ Saaliwu. Fu sëñ Saaliwu ma sa dem moo ko conduire. Sëñ góor a jéey man moo ma nettali ni ma fa la neex waxal man la. Bi sëñ Mbàkke Muhammad noppee paleem bi, dafa ñëw laaj si ndigal sëñ Saaliw ni ko damaa bëggoon nga ñëw léemul ma ko. Maam, damaa bëggoon nga ñëw léemul ma sama bërëb bi. Sëñ Saaliw ni ko yow de danga maa déggal déggal koo xam ni te liggéeyal ma liggéey boo xam ni du ma yónni kenn, maay ñëw sama tànki bopp. Du ma yónni kenn, maay ñëw ak sama tànki bopp. Te sama ñëw gi dinaa ko def ni ñëw ga ma demoon di siyaare sama mag ju baax ja sëñ Modou Moustapha, ndax dangaa dippi sa maam lool, dinaa ñëw sama bopp. Sëñ góor a nee na ma àllarba la fa ñëw. Nee na keroog maa conduire yóbbu ko. Bi mu ñëwee sëñ Mbàkke Muhammad ganale sëñ Saaliwu. Sëñ Saaliwu ni ko tey am naa mbégte moo xam ni daf may fàttali ngan gi ma defaloon sa maam sëñ Modou Moustapha. Sàllaaw mbég gi ma ama tax tey jii juboo naa jeeg sama boroom. Loo bëgg bee boo nga wax ko ma fàggul la ko, lu ma ñaan Yàlla dina ma ko defal tey ci yow. Waaye nag xam nga lu ma taxam lan la ñaan loo sëñ Saaliw tey loo bëgg su ma ko waxee sama borom dina ko def. Sëñ Mbàkke Muhammad ni tekk mu yàgg mu ni ko Mbàkke leen rek laa bëgg maam. Sëñ Saaliw ni ko lu mu doon? Mu ni ko jépp jamono ju may nar a nekk te doomi sëñ Tuubaa du ca dund, Yàlla bu ma ko fekkee. Waaw, xool leen lii, ku tabax pale bu defee milliard di ñaan ni jamono joo xam ne doomi sëñ Tuubaa da cay nekk ma ne ca ma nekk ca, waaye bu ca noppee nekk may nekk ci jamono jooju mu nar a lëndëm nar a yàqu, Yàlla bu ma fekkee jooju jamono. Dama bëgg jamono ji nga xam ne doomu sëñ Tuubaa dootu ci nekk, Yàlla na ma ump bu ma ko fekkee. Lii de kenn mësu koo ñaanlul sëñ Saaliw. Ah, defar pale. Waaye nag sëñ Saaliw xam nga lu dugg ci noppam Yàlla def. Moo tax yéen ñëpp xam ngeen ni sëñ Mbàkke soxna la 2005 la dem, sëñ Saaliw door a dem 2007, doomi sëñ Tuubaa jeex. Waaw la def. Sëñ góor a jée ma nettali ma, mu ngi fii dund, moo daan dawal sëñ Saaliw. Dama lay jox delluwaay yu leer. Kon xool leen moom li mu liggéey, li muy rëy rëy gisu ko, Yàlla képp la gis. Mbaa xam ngeen ni palais bii ñuy tudd benn yoon la ci fanaan. Palais bi laa wax, daaw ci fanaan. Da koo defar ngir ay ganam, waaye daaw ci fanaan. Président boo dégg ci réew mi muy ñëw, président boo dégg ci réew mi muy ñëw, bu ñëwee dalay teeru, teral la, may la. Sëñ Mbàkke Soxna Lo moo daan may ay président, ci moom lañ ko xamee. Sëriñ buy yëkkati teraanga di ko defali président, ci moom lañ ko xamee. Kon waxtaane ko mooy waxtaane noble, maanaam président yi jiite am réew ñoo ñëw seet si ko, mu teral leen, ñu ñibbi, mu jël paas may leen. Kooku daal doon na baayam, noonu la meloon. Waaw. Théodore Obiang Nguema moo nekkoon, mooy président bu Guinée équatoriale. Lu ma la wax dañ ciy teg loxo rek. Bi mu soxlaa sëñ Mbàkke Soxna Lo, avion la joxe direct, avion ko jël fii yóbbu. Kooku daawul déedéet, kooku ponkal yee xamoon mooy kan. Président yee koy soxla léegi, ndax li mu làmbool moo bari, ñu war ko waxtaan. Sëñ Mbàkke Muhammad làmboona fit, sëñ Mbàkke Muhammad làmboona ngor, sëñ Mbàkke Muhammad làmboona wilaaya, sëñ Mbàkke Muhammad làmboona jikko yu rafet, sëñ Mbàkke Muhammad làmboona njub, sëñ Mbàkke Muhammad làmboona jeex tàkk ci yenant bi, sëñ Mbàkke Muhammad làmboona bëgg maamam sëñ Tuubaa, sëñ Mbàkke Muhammad làmboona nangoo liggéey, sëñ Mbàkke Muhammad moo gën a tabe ci jamono. Yi mu boole woon a jafee boole. Moo tax kilifa yee xamoon mooy kan di ko soxla. Ku mu masa may nga tiit nag, koo doon su la masee may nga tiit.
Dangaa wax léegi lu am solo. Ñaari ki ñuy tudde ni kii noonu la ci yoon wi, kooka lay gën a soxla pour dimbali. Dama la ci indil firnde. Sëriñ Seex Mbàkke Abdul Aziz moo ma nettali, mu ngi fiy dund. Sëñ Seex Mbàkke Abdul Aziz, sëñ Abdul Aziz Baara ko jur. Sëñ Abdul Aziz Baara, sëñ Baaram sëñ Tuubaa ko jur. Sëñ Baara ak sëñ Moodu Moustapha ñoo bokk lépp, sëñ Tuubaa soxna Aminata Lo. Ki may wax it mu ngi fi di dund, Yàlla na fi yàgg te wér. Moo topp ci sëñ Abdul Karim ma ca Mbàkke Baar yi, soxna Awa Jóobay seen ndey te doomi sëñ Ñaan Jóob mu sëñ Baara. Man moo ma nettali. Dañoo am goro boo xam ni, mais dañoo am goro boo xam ni goro bi daal waxtaanu sëñ Tuubaa mënu koo déglu. Pour li nga wax lay dëggal. Saa bu ñu waxee ci sëriñ bi rek mu sànni kàddu mel ni da koo naqari. Nee na ñëw bis di ko kaas ci wetu sëñ Mbàkke Muhammad. Mu ni loolu amul solo, Yàlla sax mayul ñëpp gëm ko. Yàlla sax mayul ñëpp gëm ko. Ah, loolu bu leen ko defee ngeen mer tamit, loolu amul solo. Jàpp leen ko ngir rek la mu baax le, li ci des ngeen ba ko suñu borom. Moom nu muy wax sax ñu wax ko ne jikko yi muy wax yépp ak di xeeb yoon weeg di sànni ay trac. Mun da ngeen di fexe ba mu gane si ma. Sëñ Seex Mbàkke Abdul Aziz nee na mënuñu, da ngeen di fexe ba mu gane si ma. Nee na maa lijjanti ngan gi, maa yóbbu góor gi. Bi ma ko yóbbu nag góor gi retraité la bu yàgg. Ci jàkka ji la taxoo woon julli rek, gëmut nag dara ci waa kër Sëñ Tuubaa. Mu ni waaye maa ko yóbbu. Mu ni bi mu ñëwee ci palais bi, sëñ Mbàkke Muhammad di ko ganale, di ko ganale ba ngan gi jeex, mu yëkkati 10 million may. Xam nga ku retraité doon lijjanti nu mu àggalee jàkka ji ci koñ bi ak nu mu defaree këram, nee na mu jox ko 10 million. Góor gi tiit ni xanaa sëñ bi dafa jaawale. Ñu ni ko jaawale noonu la toll. Mu yóbbu ko ñëw àggale leen jàkka ji ci koñ bi, defaraale ci këram, nee na àggale defaraat saal bi. Nee na ñu xëy si ko suba teel gis ko mu taf foto sëriñam, tafaale bu sëñ Mbàkke soxna loo ci wet. Ah waaw, moo ma ko wax. Nee na saa bu ñëwee di xutba wala muy waxtaan ak yee jullit yi ci biir jàkka ji, faaw mu laaf ci sëñ Mbàkke ni sëñ Mbàkke Muhammad dal kenn la moom. Kon pour firndeel li sëñ bi wax léegi, ñu daf daan fekk koo xam ni day saboote di def lu ñaaw, mu xëcc ko ci jikko yu rafet. Te loolu mooy yëf yi. Yëf yi mooy kii dafa dëgër, am na noo koy waare ba mu rafet mu ñëw. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana. Loolu la Yàlla wax yonent bi, wooteel waaral ñii ñëw ñëpp yow Moustapha, waaye bu nu ñëwee na nga leen waare ci xerañte, xam-xam bu xereñ, waaye nag ci ay jikko yu rafet rafet, waaraate bu rafet ba ñu mën a ñëw. Kon sëñ Mbàkke Muhammad dafa yoroon jikkoy turandoom, dafa yoroon jikkoy turandoom lool lool ci wàll yépp. Te loolu sëñ Abdul Xaadir seereel na ko, sëñ Abdul Ahad seereel na ko, sëñ Saaliwu seereel na ko, sëñ Moodu Moustapha seereel na ko ci moom. Ñun dafa yoroon jikkoy Seydina Muhammad ci ku ne ak ni muy jëflanteeg yow. Loolu sunu maam jële ca Tiwaawan, maam Alaaji Maalik di wax ni wa bi xayrihi wa bi xayrihi jalabal wara. Ñaana yenant bi daa am ñoo xam ne buñ ñëwee ci ay xéewal la leen di ñoddee ñu ñëw, am ñoo xam ne ay façon naaru góor lay jaamaarloog ñoom ñu ñëw. Kon ku ne ak stratégie bi nga koy woowee, sëñ Mbàkke Muhammad noonu la meloon. Ma waxaat la benn mbir boo xam ni sëñ Seex Mbàkke Abdul Aziz moo ma ko nettali. Dafa am soxna su sàggan, soxna su sàggan, soxna si kat sëñ Mbàkke, sëñ Seex Mbàkke Abdul Aziz ne dafa xaritoog sama soxna di ñëw ci kër gi, man sax miinu ma ko. Moom soxna si mu lekk keesu jàmbur bu toll ci 5 million. Waaw, 5 million. Yéen a ngi dégg, 5 million. Ñu nar koo yóbbu ci yoon ba indil ko convocation, war koo defeere, jox ko délai, tëj képp des ci. Soxna si tiit jànnaxe ñëw sama kër, nuyu sama soxna ni ko dama bëggoon nga boole mag sëñ bi pour mu yóbbu ma ci magam ju baax ji ci Taïf, sëñ Mbàkke soxna Lo. Ndax man kat ku mel ni sëñ Mbàkke soxna Lo bu ci dugalul loxoom Sama dund li ci des kaso laa koy jeexale ci. Te ñépp jëwal nañ ma ko jëw bu rafet ni moom képp ma mën a dimbali. Sëñ Cheikh Mbacke Abdoul Aziz nee na ma ne ko ah déet soxna si nga baal ma nag. Man sëñ Mbacke Mouhamad daf maa jox cër. Damay rakkam mu mag ma fuuf te bëgg ma bëggin woo xam ne jox ma cër. Ku ma miin sax duma ko fa yóbbu ci ay soxla, waxuma laa koo xam ne xawma la. Baal ma loolu moom mënuma. Ndeke soxna si bari nay pexe lijjante ba demal boppam. Mu demee fekk ku ñuy wax Sëriñ Lo. Sëriñ Lo bëgg néegam ñi miin këram xam ne. Mu nuyoo ni ko daal sëñ Mbàkke Mouhamad laa dikkaloon parce que rakkam sëñ Cheikh Mbàkke Abdoul Aziz moo ma ci yónni. Xool leen li kim doon sàkku gàntal na ko mu dem yóbbu turam ni moo ma yónni. Sëriñ Lo ni ko sëñ Cheikh Mbàkke Abdoul Aziz moo la yónni, mu ni moo ma yónni de. Ne ah waaw toogal xaar, xam naa sëñ bi dina dañ ko ko wax. Waaye nee na li tax ma xam ni yónni woo ko, soxna si baadoolal la, ndax fi mu toog bi tisbaar di jàll rek mu naan xanaa añ amagul, laa xam ne baadoola doo ko yónni. Mu ne waaye booba mënu ko maa lijjanti ma ba ko rek ma dina sutur, waaye booba laa xam ne baadoola la, ndax pale bii ku fi dugg ba soxnaa la añ di nga añ ba añaale ñu la neex, waaye yàkkamti di laaj te ca laa xam ne yónni woo ko. Ni waaye mu toog ba mu yàgg sëñ Mbàkke Mouhamed bi mu wàccee ni kana fi nekk, ñu ne ko benn soxna nee na daal sa rakk sëñ Cheikh Mbàkke Abdoul Aziz moo ko yebal. Mu ne ah sëñ Cheikh kañ la daan yónnee ci man te du yëglu? Ah kon bisimilah na agsi. Soxna si dugg, mu ne ko lu doonoon tànk yi? Soxna si ne ko Mbàkke tiit ak jaaxle, dama lekk kees koo xam ni amoon ni jaaxle ki bor képp ma ci dugal, mu toll ci 5 million, ñu jox ma délai nar maa defeere kaso, amatuma benn yaakaar, fu ma dem mënut a sotti. Ma dem ci sa rakk sëñ Cheikh Mbacke Abdoul Aziz ndax maag soxnaa may ànd, mu ne naa ñëw ci yow moo ma fi yebal. Sëñ Mbacke Mouhamad ni ah, mu ne waaw, mu ne ko dag maa fekk ma fobu jëm Europe, damaa ne ci tukki, waaye dinaa la jox paas. Kañ la la jox délai? Mu ne ko fii ak le 8 dañ ma nar a tëj. Mu ne ko le 5 dinaa la jox 5 million. Dégg ngeen na le 5 dinaa la jox 5 million, léegi dama lay jox paas nga ñibbi. Ni texee 100 000 ni ko paas ci dem Dakar ba le 5. Soxna si génn dem, mu jokkoog sëñ Cheikh Abdoul Aziz ni ko yaa yebaloon ndaw si. Mu ne ko ndaw sax, ni ko ah moo ne sa tur la indi, nee na day ànd ak sa soxna, wax ko ba mu àggal. Mu ne ko kii de damaa yeb, kii dama koy porter plainte, sama kër la njëkkee ma gàntal mu yóbbu sama tur. Mu ne ko waaye amul solo, ko wax naa ko sama kàddu rek dinaa ko jox. Mu ne ko Mbàkke bu ko jox dara du ko baax. Mu ne ko déet sëñ Cheikh baal noonu rek. Nee na dem na Europe toog fa le 3, man la woo sëñ Cheikh ni ma maa ngi lay virer 5 millions nga joxal ma ko ndaw si fa ñëw. Ma ne ko Mbàkke kii da lay nax. Mu ne xanaa yu yónni ma la, sa mag laa, dama laa yónni. Mu ne waaw joxal ma ko, man du ma tas yaakaaru kenn ku ma yaakaar. Daal di koy virer 5 millions. Sëñ Cheikh ma ko nettali, mu ngi fiy dund. Neen ñi laa ko joxe soxna te xamul sa soxna si. Defe naa kon lii jikko ju rafet la. Am na seneen soxna soo xam ni natt la yoroon, natt laa leen wax. Natt bi naax saay ci loxoom, mu tiit këroo kër, mu ni fa naam daraame Tuubaa gépp, fu mu dem nga ni ko mënuma. Bis sëñ Mbàkke nekk foofu ci bërëb bi ci Taïf, mu dikk taxaw ci bunt bi ànd ak doom ji, doom ji jooy di yuuxu ba jaaxal kër gi. Mu yónni kenn ci fere yi di ko xoolal ma kii yuuxu, xale bi yuuxoo mi gën a metti. Mu ñëw yër ni ko benn soxna la de soo xam mu ngi ànd ak doom ji, doom jee yuuxu. Sëñ Mbàkke ni ko nekku naag si. Soxna si dugg, sëñ Mbàkke ni ko soxna si lu doonoon tànk yi? Mu ne ko Mbàkke Sénégal ba mu jeex wër naa ko, dama lekk nattu jàmbur mu naax saay sama loxo, te li ma ci nar a fekk du lu neex. Naaju tàng wii ma topp nag këroo kër dem naa fa, amul ku mën a faj sama aaju. Waaye sëriñ bu baax te ragal yàlla moo ne ma kenn la xam ci réew mi ku ko mën a faj, mooy yow sëñ Mbàkke Mouhamed. Lii moo ma indi sa kër. Sëñ Mbàkke Mouhamed ni waaw xajal leen ko mu jàll si. Ñu xajal ko mu jàll si, mu ne ko bisimilah, mu toog, mu daal di teg la di ko lalal sa kaala googu kol gi soxna si yor, soxna si lal kol gi, mu ci xëpp xaalis, mu ci xëpp xaalis ba mu fees.
Mu ne ko fas ko bu baax a baax, mu fas ko. Mu ne ko waaw baax na, mën ngaa dellu. Soxna si ni bërët di dem, mu ne ko ah da mbaa am nga oto bu la yóbbu, damay bañkat gaa yi dogaale la xëccoo ko yow. Mu ne ko amaguma ko de Mbàkke rek. Am taalibeem bu nuyoo, mu ne waaw kay sëñ Tuubaa defal nañ ci tawféex, jël sa oto ba yóbbul ma ko ba ca buntu kër. Koo koy sëñ Mbàkke Muhammad. Alaaji Njuga Faal mu ngi fiy dund, moo ma nekk taalibeem. Defe naa yéen ñëpp war ngeen koo xam, du dëgg? Moo ma nettali. Sëñ Mbàkke Muhammad dafa am benn otoom bu amoon lu ci lañ mat, ñu war koo defar, am lu ci sikk, ñu war koo defar. Ñu boole kook mécanicien. Mécanicien bi ñëw, ba mu ñëwee xool ba àggal, sëñ bi ni ko ñaata nga koy defare? Mu ne ko 100 000. Sëñ bi ni ko ah mënta am wàññi? Mu ne ko déedéet, 100 rek. Sëñ bi ne ko baax na, kon demal, nañ la jox 100 000. Mu génn dem defar ba muy sotti, nee na ñoom ñu jaar ci suuf waxtaan ak moom ni ko yow nag da ngaa xam ni sëñ bi xamul oto rek, waaye lii 100 000 bari na ci yow it, wàññil sa loxo. Di wax ak moom ba ni mën naa ko ci 60 000, wàññi 40 000. Ñu ñëw ci sëñ Mbàkke ni ko moom dem far na noppi. Sëñ Mbàkke wàññi 100 000 ni joxal ma ko. Nee na ñu ne ko ah Mbàkke de daa mel ne sax lii ëpp na, ndax mujj nañu wax ak moom, daa xamoon ne xamoo mbiru oto rek moo tax mu wax la 100 000. Waaye bi ñu waxtaanee ak moom ba noppi de nee na mën na ko def 60 000. Mu ne waaye man sama kàddu kon fu muy féete, man 100 000 la dem fanaanoo këram, maa ko wax, Yàlla seere ko. Kon man fonk sama kàddu moo ma gënal xaalis bii, 100 000 laa ko jox, loolu laa waxoon ak moom. Kooku mooy sëñ Mbàkke Muhammad. Kon ay jikkoom yu rafet dañ koo war a jàngale. Xamul woon kii tiijaan la, kii xaadar la, kii laayeen la, déedéet. Xamul woon kii chrétien la, déedéet. Xam nga lu mu xamoon na? Jullit la. Dem na ba ay maamam ñoo ko bëgg. Man toog naa Tiwaawan 85 wala 6, sëñ Abdul Aziz Dabaax di ko teert, mu ñëw fa defal ko ngan gu rëy, lu rëy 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 ca Tiwaawan. Ndax këru diine yépp la am lante lool. Jullit la xam moom ak mbindeefum Yàlla mu sàkk. Këram ñaari boo masaa dugg, naar yi dañ fay baagante, naar yi jóge Mauritanie, ñi miin këram xam nañu loolu. Daanañ fa bàyyi ay facture 300 000, 500 000, 2 millions ci diggante koor ak ndox, te lépp da koy fay. Te li gën a yéeme, su añ jotee day laaj ko ne loo bëgg a añee. Naar bu ne lan nga bëgg a añee, ñii ni man dibi, ñii ni man mbaxal bu am yàpp, muy togg lu ñëpp, ñii ni pitax, ku ne mu toggal la li nga bëgg a añee. Amul xeej ak seen. Am na naar bu ma sa ñëw sax ñaan ko oto, mu may ko oto yi ngay doon wax léegi. Kooka dem dikkaat ni ko bëgguma bii, lagu naa laa bëgg. Ñu jàppoon ni sëñ bi dina ko toroxal ndax mbaadoola gi, sëñ bi nañ ko wutal lagu naa koy jox. Dem na bis ba nit ñëw diis ko problème oto, fekk ñaari Mercedes la yor, bu mag ak bu ndaw. Mu jox kooku, koo keneen dikkaat mu jox ko bi ci des. Am taalibeem bu ñuy wax Moustapha Diop ñëw ni ko Mbàkke, ah man de bëggoon naa ñu waxtaan nag, léeg-léeg sax nga téye dara defal ko, ndax léeg-léeg nga am soxla waaye joxe lépp ba jeexal de jaaxal na ma Mbàkke. Mu ne ko waaw, ndax ñi fiy ñëw dañ maa yaakaar ci seen soxla, man tam ma yaakaar buur bi dul jeexal ci samay soxla. Loolu moo tax ku ñëw rek soxla boo ni ma jéem koo def te des ak Yàlla mi dul jeexal dara. Soo koy sëñ Mbàkke Muhammad. Kon dañoo war a jàngalewaat ni amul ci jamono, man de xawma ci jamono ku mu bokkal jamono ku mu dàqut a joxe, ku mu bokkal jamono ku mu dàqut a joxe xawma. Nga xam lu mu mës a yor doomu aadama yee ko bàyyi ci këram, ku ñëw mu jox la. Am jikko ju tedd joo xam ni nag, ak nite goo xam ni, ak xay goo xam ni, man mosumaa gis taalibi bu ñuy wax taalibi sëñ Mbàkke Muhammad la mu sifone wala mu taq. Parce que dalay wan ni nit dafa war a fonk sàkk gi ko Yàlla sàkk, teral gi mu ko teral muy doomi aadama, mu war a fonk boppam, xayte gi ak nite gi ak yiiw gi ak silwise. Ba tey taalibeem yépp noonu la ñu mel, ba pare mën a joxe lool te doo ko xam.
Sëriñ Mbàkke Soxna Lo yaa gore, yaay doomi Gaynde Fatma, yaa gore.
Sëriñ Modou Moustapha Mbacké baayam, Xaadim Rasuul ay samaam, jar na daw ba dee, jar na moomi xeero. Sëriñ Mbacké soxna la dana Rasuul, Sëriñ Mbacké soxna la waaw yaay doomi Gaynde Fatma. Sëriñ Mbacké soxna la yaa gore, yaay doomi Gaynde Fatma. Waaw yaay doomi Gaynde Seydi xalxeege sang beeteeri kay leen xool xalxe sang beeteeri kay Seydi xalxeege ballag maaram kay leen xool sang beeteeri kay leen xool.
Ndeysaan, ndeysaan.
Salaamualeykum mbooloo mi. Waaw góor waay sëñ bi, gis nga way wax ju ñu sukkar la, daa war a neex. Yal na Yàlla wéral baat bi. Man waye may rey, wallaay waye may rey. Li nga way boo fekk Sorano bàyyi ko fa, barke borom Tuubaa. Kenn ku nekk na wax sëriñ Mouhamadou Mountakha, yal na Yàlla gën koo dëgëral, gën ko fa yàggal. Noo ngi wax ne dama bëgg ñu bàyyi xel bu baax Sëriñ Abdoulaye Diop Bichri. Kenn ku ne xam na ne li muy wax moom lu maîtriser la. Kilifa gu muy waxtaane nga ne kii dong la doon jàng. Léegi nag li ma bëgg mooy ñu jox ko hadiya yi Sëriñ Mbàkke Soxna Lo. Ni ma ko bëggee nag nii la. Xam ngeen ne Ndakaaru ak fii sore na, te lim fi lakk ci gasoil bari na lool, te li ma leer mooy murid sëñ Bamba yii fii.
Xajul ci benn jataay, ndax man ngaa lim ay niti niti nit, ay kilifa yi kilifa yu mu dimbali. Man xam naa surtout sëñ Tuubaa boo xam ni nit a ko romb jóge Italie indi 4x4 bu bees tàq, booba la 4x4 door a am valeur la, indi ko romb koo xam ni surtout sëñ Tuubaa direct la, doomi sëñ Tuubaa ko jur. Kooku jamono boobu yorul oto, mu taxaw di xaar oto, jëmm ji romb ko nuyoog moom, ma ñaanal ko, mu ne ko maa ngi jëm Taïf ci sëñ Mbàkke Muhammad. Ñu ko kooku de day sunu doom bi baax, boo demee nag ma ko ziyaare te ñaanal, maa ngi jàpp yoon ba léegi bëgg koo ziyaar si. Surtout sëñ Tuubaa bi wax ndaw li lool, mu ñëw nuyu sëñ Mbàkke Muhammad, wax ko ni ko de doomi diw laa romb mu taxaw di mel ni kuy jël oto. Oto bii nag dama la ko doon indi. Sëñ Mbàkke Muhammad ni ko demal nga de taal oto bi nga doon indi, jël ko ci ba mu ñëw nga yóbbu ko këram, soo paree nga bàyyiwaale ko oto ba te jël oto ñëw. Dégg nga wax, mu ñëw jël sëriñ boobu ni ko bisimilah yéegal ma yóbbu la. Moo ko yóbbu ba këram, wàcc jox ko caabi ji. Mu ne ko lii nag, mu ne ko sëñ Mbàkke Muhammad bi ma demee dama ko wax sunu daje, mu ne naa ñëw yóbbu la ba fi nga jëm joxaale la oto bi. Mu ne ko kon sama ngor mayetuma may wàcc sama kër te ziyaare jiw ma ko, dëppaatal ñu dem ma ziyaare. Kooka wax na ma ni gisuma ci suuf ku gën sëñ Mbàkke Muhammad, gisuma. Defe naa kooku lim daan jëf amu ci ñaar. Dignité boo xam ni, noblesse joo xam ni, xam-xam boo xam ni, tabe goo xam ni, wilaaye joo xam ni, dañ ko war a jàngalewaat, fàttali ko sunu ndaw. Ndax fi mu ne fi Sénégal toll mooy repère moo commencé di manqué. Te sëñ Mbàkke Mouhamed liggéey na loo xam ne bàyyi fi jàmbaar sëñ Moustapha Ndiaye. Daa xam nga ne oto yi nii wax li mu mayee ci oto kenn xamut nu mu toll. Moom sëñ Moustapha mi ko fi nekkal, ma xam ko ci suuf li muy dimbali kenn xamut nu mu toll. Lu mu liggéey jox ko ay kilifa, bëggul dara, liggéey rek. Moo tax moom it Yàlla defal ko tawfiix, rakkam yépp a ko déggal. Rakkam sëñ Baara Baay Faalam la, sëñ Baara sama xarit Baay Faalam la. Waaw, moom sama xarit la, sëñ Baara, waaw, Baay Faalam la. Ndax xam nañu bu baax ni fi tànkam, fi wéejuram tegoon tànk rek fa la tegaat tànkam, moom sëñ Moustapha Ndiaye. Wéejuram wa nag sëñ Mbàkke Mouhamad mësta dajaleel dara. Kuñ la wax maye na nangam ci oto, tabax pale boo xam ne ay milliards a ci dem, Tabax néegu Yàlla joo xam ni 1 milliard 300 ci jamono. Wër àdduna bi yépp. 1952 la dem Algérie. Diplomatie lim ci liggéey baayam la ci copier, sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Ndax sëñ Cheikh dafa raw jamonoom, sëñ Cheikh Gaynde Fatma dafa raw jamono, sëñ Cheikh Gaynde Fatma. Moo tax keroog bi mu wàccee liggéey 1978, sëñ Abdul Xaadir bi ko jullee ba noppi dafa seere ci sëñ Cheikh ni maa ngi seere ni jëmm ji di sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma fa mu jëm du fa fekk ko gën, fi mu jóge du fi bàyyi ko ko gën. Dégg nga wax sëñ Fallou ni seere woon ci sëñ Cheikh lu mat a bàyyi xel, sëñ Fallou Mbacke dane woon sëñ Cheikh de xam naa ci moom ñaar, lu mu la wax dina ko def, loo ko wax dina ko def. Moo tax sëñ Thierno Mbacke Gelongal, Yàlla na ko Yàlla dolli leer bu baax, mu sëñ Omar Mbacke Gelongal, nee na dama ko fekk Côte d'Ivoire ci ay années 70, ma ñëw ni ko man de Mbacke xam naa ci yow yet. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma ni ma yan. Sëñ Cheikh bariwul woon wax, waaw, wax ju gàtt lay wax, pare na ci, jëf rek la xam. Mu ne ko xam naa ci yow ñett. Sëñ Cheikh ni ko yan. Mu ne ko jépp wax ju ñi say waxa, wax ja gudd ba ëpp sumun ci wax du say wax. Mu ne ko ak ban? Jépp wax ju ñu wax say waxa, wax ja ñaaw du say wax. Sëñ Cheikh ni ko ak jan? Mu ne ko lépp luñ la wax say waxa, wax ja deñ du say wax. Sëñ Cheikh Mbacke ni ko bu ma kenn doon xam de yow xam nga ma. Kooku nag la sëñ Mbacke Mouhamad doon, ndax mooy ab taawam. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma ci jikko ju rafet ji dafa ànd ak sëñ Moustapha Diop njekk, ñi ko xamoon ñëpp xam nañ seen diggante, taalibeem la. Ñu ànd dem fii ci Colobane, ñu jox fa sëñ Cheikh 10,000 yoo xam ne ci enveloppe la ko defoon, def ko nii ci poosu dënn front bi. Ñibbi si ànd ak sëñ Moustapha Diop njekk. Bi mu ñëwee mu wékki mbub mi, wékk ko ci porte-manteau bi, génne lu pliant bi ñu teg ko ci ëtt bi, mu ñëw toog. Toogul sax 3 minutes daal ni sëñ Moustapha demal jox ma sama enveloppe bi ma def ci biir mbub mi. Sëñ Moustapha ni bërëb di dem, am ku génne ci néeg bi, génne ci néeg bi mu wekk porte-manteau mbubbam ci porte-manteau bi, dajeeg sëñ Moustapha, romb ko dem. Sëñ Moustapha ñëw yoor loxoom ci poos bi, làmb làmb dajul dara. Mu dellu si ni sëñ Cheikh daa mel ni nekku fa dem Mbàkke. Mu ne ko loolu mënta nekk, maa ko fa teg léegi, te bi ma koy wékk maa ngi koy daj. Daal ne xaaral ma ñëw xoolal sama bopp, moom sëñ Cheikh Gaynde Fatma. Bi mu dikkee yoor loxoom dajul dara, mu ne xalaas kon de dem na. Sëñ Moustapha ni ko moom kay xam nañ ki ko def Mbàkke. Mu ne ko déedéet, du noonu. Nit soo ko mënta nëbbal ay ayibam matagu ko kilifa. Nit soo mënta nëbb ay sikkam matoo ci moom kilifa. Mais xool leen boobu jikko bu rafet. Kooku la Sëriñ Mbàkke Mouhamed wuutu, sëñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma. Nga xam ni baayam yépp a ko naw, magam yépp a ko naw, yoon yépp a nawoon sëñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma, tarixa yépp a ko naw, ku mu bokkal jamono naw nga. Dégg naa ci sëñ Cheikh Ahmadou Tidiane Al Maktoum, Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm ci barzaqam, mu sëñ Ababacar Sy, maa toog dégg mu wax ci noppam, sama nopp bii mu wax ni dama mës a dem dajeeg moom nee na ca France, man ak sëñ Cheikh. Mais biñ fa dajee ñuy waxtaan ba mu yàgg, nee na waxtaan wi yéem ma lool ngir enseignement yi ci nekk ak xam-xam bu xóot bi. Nee na ma jëkki ni sëñ Cheikh, yow kat ndeket nag Mbàkke yaa ngi ñuy tooñ. Sëñ Cheikh ni ci nan? Mu ne ko ku xam li nga xam war te nekk ci réew mel ni Sénégal noppi, loolu nga ñu tooñe, da ngaa war di wax. Nee na sëñ Cheikh ni ko soo gisee Sénégal ma noppi, dafa am ay xeeti nit yu fa am, te la ñuy def ñaar rek a fa am, te yooyu bëgguma cee bokk. Sëñ Cheikh Tidiane Sy nee na ma ne ko yan? Mu ni koo xam ne la muy wax suba ba ngoon du ko def, ak koo xam ne la muy def lépp la da koy waxaat. Mu ni ñaar yi jaralu ma ko. Te nag bu fekkee la ngay wax doo ko def, day tax ñu am fu ñu la féetale. La ngay def it soo koy wax day mel ni Yàlla taxatul. Kon diggante bi jaralu may wax, moo tax ma noppi. Koo xam li muy wax lépp gëmu ko, waaw, du lu mu gëm, la muy wax lépp du ko def, la muy wax lépp da koy nettali, ñu jaraluñ may wax. Loolu dégg naa sëñ Cheikh Tidiane nettali ko boppam ngir seen diggante. Nga xam ni sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci jamonoom da ko yilifoon tiim ko. Maa ngi koy wax ci ay conférence bi muy dem Tchad ay 1966 bi fekki tombal baay, booba jamono kenn xamul Tchad.
Bi muy dem dans les années 50 Baltimore ci États-Unis, dem na ba rencontrer ministre bi ñu dénk les affaires religieuses en Afrique, sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma, def ak moom tête à tête ñu waxtaan. Mu ne ko sa xalaat doy nañu ci Afrique yépp, yow sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma. Bi muy dem en 1950 Kuwait City, fekke fa Boubacar Sarr mi nekkoon ambassadeur du Sénégal au Koweït. Booba kenn mënta xand Koweït, sëñ Cheikh Gaïndé Fatma. Bi muy wàcc New York ak Washington, président des États-Unis di daje ak moom di ko laaj xalaat. Booba kenn xalaatul nit ku ñuul wàcc foofa. Li mu liggéey ba murit di tëdd Touba, daa xam ngeen ni murit daawuñu ko rob Touba. Looloo amoon bi. Fi tubaab bi nekk, ku faatoo Dakar, Dakar lañ lay rob. Doo am autorisation pour dem tëdd Touba. Loolu sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma xeex ba mu mën a am. Murit yépp amel cant sëñ Cheikh. Ndax 1950 la loola commencé am. 1950 ci la commencé am. Ah, ci jëmm ju sant ñaan. Ah, Baye Abdou Ñaan. Kooku moo faatu 1950. Sëñ Cheikh ni dañuy fexe ba mu dem tëdd Touba. Ndax yéen tubaab bi indi ay dogal, ku faatoo ci yéen Sénégal ngeen yóbbu ko France. France leen doy, ñun Touba nu doy, day dem Touba. Taxaw ci temm ba mu dem. Ku dugg ci biir mbedd Touba yi gis ni mu yaatoog dimension yi ak ni mu rafete, war ngaa sant sëñ Cheikh moo ko lotir. Le 4 avril 1960 la ko sëñ Fallou jox ndigal ni ko lotiral sa dëkk maam waay. Mu lotir mbedd yépp, xar ko ba mu rafet. Sëñ Fallou ni ko nag danga ma dimbali ba sama kër ak kër sëñ Abdoulaye borom dër bi na dend, ndax dañoo bokk sëñ Touba te am bi sëñ Touba wooñu wax ne ñun ñaar suñu ñaari kër yi àjjana daa dendaat, mu bëgg ñu dend fii bala ñoo dem àjjana ak moom. Moo tax boo demee Touba sëñ Seex a ko xar, seen ñaari kër yee dend, sëñ Abdoulaye borom dër bi sëñ Fallou. Sëñ Seex a lotir mbedd mu ngeen romb Touba le 4 avril 1960. Teel a génne murit yi. Bi mu gisee ni à l'époque dañ daan xeeb murit, murit bokkuloon ci dara, daawul liggéey dans la fonction publique. Les mourides ne bossaient pas dans les bureaux, les mourides n'étaient pas respectés. Demoon nañ bay wax ni sax nekk murit ak nekk namm dal wala mbëru làmbaay, duñu liggéey fenn, ñu xeeb leen. Sëñ Seex a ñëw xeex ci ba murit yépp jot seen liberté, seen indépendance. Fexe ba taalibe yi tukki à l'époque, ñaata la yóbbu Maroc ñu jàngi? Dafa raw jamonoom. Ñaata la yóbbu Mauritanie ñu jàng? Ñaata la yóbbu Koweït? Ñaata ñoo dem Arabie Saoudite jàng ci ndimbalu sëñ Seex? Ñaataa dem Liban? Ñaata la yóbbu Libye? Ñaata la yóbbu Tunisie? Ñaata? Xam ne ay nit yi nit la yóbbu, ñii Iran, ñii Irak, fu ne mu leen di fayal nu jàngi ngir xam, dellusiwaat ci réew mi, nekk ñu am éducation. Taxawal ay école, xam ni jàng français mënta ñàkk, ah, jàng français mënta ñàkk, te jamono nga koy gën a indi. Loo gën a sori boo jàngul rek, politiciens yaa ngi bëgg a rey, jàpp ne ku jàngul tubaab waroo bokk ci dara. Moo tax sëñ Seex a njëkk a ñëw xam ne jàng mi mënta ñàkk, da ngay boole ñaari wàll yépp. Da ngay jàng ba nekk doomi soxna, dégg arab, jàng alxuraan ba mokkal ko, jàng téere yépp lëwal ba saani, dem nag inscrire dans les écoles françaises, jàng ba nekk un diplômé. Bu ëllëgee nga leen impressionné dans la langue française te garder sa identité culturelle. Sëñ Seex a ko njëkk a indi. École sëñ Seex kay ko ne dégg na ko ci réew mi. Yooyu
Man mii fi laa jànge ak samay morom yi nekk fii.
Mu ngi nii, nee na ci la jànge.
1973.
1973, 74, bari na ci. Waaw, nga xam da ngay dem jàng ci école sëñ Seex yi ba xam lépp, boole koog boole ñaari wàll yépp, xam li nga war a doon. Loolu sëñ Seex a ko liggéeyal sëñ Tuubaa ci yoonam. Te it sëñ Seex rek lañ mës a dégg mu romb sëñ Tuubaa yaakaari jaam ñi, booba lu at yi bariwul, sëñ Tuubaa ni Yàllaa xarale, man Ahmadu maa toog nii nekk nee di dox. Waaw, kon julli jot na, nu julli. Aywa. Turhamuun ca la nu waxe li ëpp solo mooy jullit yépp ay mbokk lañu. Jullit yi nekk ci réew mi ak yi ca biti réew ñoo yem képp wàccuwaay ci borom bi. Ay mbokk lañu, ñu suuxat sunu mbokkoo te dundal ko ci anam gi gën a rafet, ngir loolu képp moo nu mën a defal yërmande Yàlla sunu borom. Sëñ Tuubaa jàngal ñu ci nag Loo xam ni murit bu ko jëfee rek te doxe ko, di nga ëmbal yiw jullit ci àdduna bi yépp. Tey tarixa dootu la tënk mukk, ndax sëñ bi dafa wax ni fala tu'adu man ra'aytum faahu yuxriju la ilaha illa allah. Maa ngi leen di dénk yéen ñi aju ci man yépp, bu leen def mukk noonu ku ngeen dégg làmmiñam bi mës a génne baatu laa ilaha illallah, du seen noonu. Mu gën koo feddali ci xasida téere bu mag bi nga xam mooy Masalikul Jinaan fii jam'i ma farraquhu dayman, mu ci jàngale tasawuf. Boo demee ci baabul wird, bunt bi jàngale wird, sëñ bi dafa wax ni wird de lu am cër la, lu am wàccuwaay la ci borom bi, lu am ak jublu la. Ngir mu firndeel loolu nag, mu bañ nga am gàtt xelu ni ci tariqa Cheikh Ahmadou Tidiane laa nekk, sama yoon nekkul ci beneen tariqa, du noonu. Wala ci tariqatul muridiyya laa nekk, sama yoon nekkul ci yeneen tariqa yi, du noonu. Wala ci tariqatul qaadiriya laa nekk, faalituma benn tariqa, déedéet, du noonu. Wala sëñ bi ni fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaun intama ila al jilaani aw intama li Ahmad tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi id kulluhum qad an ala sawaabi fa kulluhum yad'u al muridina ila taati rabbil arsi ay suma jala. Mu ne wird bu waay mën a jàpp da koy yéege ci borom bi, mais du ko yàqal dara. Mu ni wird bi ngay jël nag, moo xam nga jële ko ci Cheikh Abdul Qadir Jilaani, wala nga jële ko ci Cheikh Ahmadou Tidiane, wala nga jële ko ci ñu dul ñaar ñooñu. Xam nga sëñ bi mënoon naa andi wirdam tuddul boppam sax, nga jële ko ci ñooñu wala ñu dul ñoom, ci mbooleem ñi yor ay jamono nekk ay aktaab, koo ci jàpp wirdam da nga àgg ci Yàlla te doo yàqule. Mu ne nag ñoom ñépp benn itte képp lañ amoon, jël seeni taalibe jëme leen ci ngërëmu borom. Kon fii lañu sëñ bi teg. Yemul ci loolu, sëriñ bi mësta jàpp noonu ci kenn islam. Buy ñaan sax ñaare njaboot islam lay ñaan. Boo demee ci téeréem bi tudd Matlabu Shifaa yi, am na bis sëñ Mbàkke Mouhamed mii may waxtaane, da koy seetantal ba mu yàgg mu daanu jël bi tur ay rongoñ yu bari, moom sëñ Mbàkke Mouhamed. Booba li ko daaneel jël mooy fi sëriñ bi di wax ni ñoom jaam ñii yow Yàlla buñ la moyee tam bokkaalewu ñu la ak kenn, xam nañ yow rek yaay borom. Fa innahum wa in asawka yaa ahad li ghaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balaayka li doxfin yazharu qulubuhum laysat tamilu abada ila siwaaka min huna ila gaba. Foofa la jàng ba mu yàgg mu daanu jël, ndax sëñ bi daa mel ni ku sol li tubaab yi wax toge, mooy robe bi avocat di sol, mel ni ku sol manteau jàkkaarloo borom bi di plaider jullit yépp pour Yàlla jéggal leen ngir seen mata di dong. Te xoolee téere sëñ Tuubaa yépp buy ñaan jullit yi lay ñaanal. Ci Matlabul Fawzayni dem na ba wax ni Yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci lor mbindeef yépp, waaye na nga musal mbindeef yépp ci sama lor. Te sëñ Tuubaa amul lor. Kon mooy ñépp jàmm la leen ëmbal. Liggéey bii mu liggéey la yanant bi am ci réussite bii mu am, yëkkatiwul benn yoon gobar tuur deretu kenn. Sëñ Mouhamadou Gaye Jamoo yi mooy juróomeel bi taalibi Cheikh Ahmad Bamba ci yoonu murid. Bi muy woy sëñ Tuubaa dani ko nafaata jiilaka dunyaahum wa axiratan jaddadta diinan bila sayfin wala zumari. Yow sëñ Tuubaa de jariñ nga koo bokkal jamono, waaye yeesal nga diine islam te jëloo benn ngànnaay, téyewoo jaasi ngir yëkkati islam. Kon non violence a nekk ci sëñ Tuubaa. Moo tax bépp murit bu mënta accepter jullit bi en personne defaroogul, du murit. Képp ku mënta accepter jaamu Yàlla bi defaroogoo. Mais xoolal keroog bi Seydil Hadji Malick génnee àdduna ci Tiwaawan, Abdoulaye Niass génn àdduna ci Kaolack. Ku nekk di kàngam, di nitu yenant bi, am taxawaay ci tariqa seex, defar ay kuréel, jur ay doomi kàngam, xam Yàlla, xam yenant bi, jaamu ko jaamu ko rafet, di ay mbokki Cheikh Ahmad Bamba. Bi ñu génnee àdduna, sëñ Touba ngi résidence surveillée Njaaréem, 1922 la toll. Mais sëñ bi daa woo délégation 10 taalibeem, ni leen am na 10 saaba yu yenant bi garanti loon seen àjjana, al asratul mubassara bil janna. Yéen 10 ñi tam garanti naa leen seen àjjana ci dem gi ngeen di dem jaale jël ma Alaaji Maalik ak Alaaji Abdoulaye Niass. 10 nit Yàlla juboo na ci ak man, jaare ko ci ki ma doon liggéeyal de yenant bi. Yéen ñii di ma jaale jël, ëllëg di ngeen dem àjjana, ndax jéego yii ngeen may doxal, dundal gi muy dundal islam. Alaaji Mbàkke Buso jiite ko. Xam ngeen Alaaji Mbàkke Buso rakk la ci sëñ Touba, ndayam ji ko jur ak wii jur sëñ Touba bu góor ñoo bokk benn baay, baayam bi ko jur ak wii juru sëñ Touba wu jigéen ñoo bokk nday ak baay. Moo jullee sëñ Touba sëñ Mbàkke Buso, moo miraas sëñ Touba sëñ Mbàkke Buso, moo génne xibla yi jumaay Touba sëñ Mbàkke Buso. Moom la sëñ Modou Moustapha woolu mu génne si ko bisu àjjuma, ànd ak sëñ Modou Xari Buso ak sëñ Mouhamadou Baaxir Buso doomam. Sëñ Mbàkke Buso moomu taxaw Tiwaawan, taxaw Kawlax, wooy ñaari kilifa yooyu tey taalibe sëñ Touba. Lu wàññi ci taalibeem dara dañuy jàngal. Mu taxaw naan yaa salmatan fi diinina al islami min xalqi qarnay hëmatil a'laami asayidayni al aalimayni naasikayni al muslikayni li hadrati al alaami samsun wa samsun ama samsin xaabataa fa bakar waraali takaasufil aslaami. Sëñ Mbàkke Buso way Alaaji Maalik ak Alaaji Abdoulaye Ñas tey taalibe Cheikh Ahmadou Bamba. Lii mooy islam. Maam Cheikh Anta dem ci ndigalu sëñ Tuubaa wàcc Tiwaawan yóbbu 20 nag ak 4000 ak 100 saako ceeb. Sëñ bi ni ko bul ñëw te jaaroo kër sëñ Bukunta, nañ ko siyaare. Mu jaar kër sëñ Bukunta loolu ñëw. Sëñ Moussa Ka dundal loolu, ndax histoire nit ñi dañuy weddi te xamuñu dara. Ñaar ñi taxaw ci pénc bi da la weddi, ñu néew xam-xam la ñu xamuñu dara. Sëñ Moussa Ka bañ weddikat yi di weddi ëllëg mu bind ko daal ni at ma alxaaji mu siiw ma Maalik faatoo Tiwaawan kookaa di saalik. Seex Bamba woolu na Siidi Anta mu dem ko jaale romb kër Bukunta, 20 dak nag la dàq yot leen, 100 saako ceeb la boole jox leen, boole ca xaalis boobu mënee sugoo lim. Siidi Anta Njaay yaay borom ndam, Maodo di Bamba, Bamba di Maodo, ku leen di féewale xamoo looy wirde ngir mëti Mbàkke maam maaram mooy ndey Ousmane Baye Maodo maa ko xam. Maodo nga yor shariatul mutahhara, Bamba nga yor xaqiqatul munawwara. Maodo nga yor wirdu wa booleeg charte ya, Bamba nga yor dëddoom ga booleeg mayam ya. Man njàmme mii woy maay ki leen fi nekkal te def sëtub maam maaram buy dekkal. Maam maaram sunu maam ju baax ja wàcc na, sëtam yii yàlla ñu dugal àjjana. Amiina amiina nii leen amiina, yéen gaa yi Bamba ak Maodo ngir la amiina. Lii kay ay woy la, lii ay woy la. Kon l'islam amul ay noon ci seen biir. Nooni islam mooy ñi ci biti, nooni islam mooy ñi ci biti. Dégg nga wax Cenaba yi nga tudd léegi, Cenaba sama baay fa la tëdd. Waaw, man judduma ci murit te 100 tant yu am ñaare 80 yi maa koy conférence. Te man alalu sëñ Tuubaa laa. Sëñ Tuubaa ma fàgg avant muy juddu, ma am juróom-ñaari at mu jox ma loxo ne ma dinaa la liggéeyloo. Sama famille baay ku ci juddu man képp ci murit. Dégg nga wax, sama baay nga tudd Cenaba fa la tëdd. Sama famille baay ñooy jiite Cenaba, ñoo fay imam ratib. Jóobeen nga fa nekk, bàyyi Serigne Jóob ak sama baay ko bàyyi. Man maay cëru Cheikh Ahmadou Bamba. Kon islam xamul xeex kenn koo bokkal islam. Yëf yi ni mu demee mooy la sëñ Hëdi Touré waxoon ca Fass Touré. Sëñ Hëdi Touré ca Fass Touré di muxaddamu Seydil Hadji Malick, jàngal sëñ Abdul Aziz Dabakh, Di sëtu Maam Maaram moo ni woon bul tooñ wàlluy bu koy gaaral bu koy doyadal, ngir waayu Yàlla la lim la sànni aw saani. Mboolem wàllu yépp gëm naa leen te doy nañu ma. Ginnaaw ba jaayante nag Seexu Tijaan wax na dëgg. Nit am nga droit kala doy nga ne ca, mais amoo droit nag kenn ma doy ku dul moom doo dara, déedéet, waxi dof. Kon li nu Sëñ Tuubaa digal mooy nu bëggante en tant que ay jullit. Avant ngay am tarixa dangaa nekkub jullit ba noppi. Te loolu defe naa li ci Sëñ Mbàkke Muhammad jàngale amul ñaar. Moom këram yaakaar naa li mu teral ci Tiijaan, teral ko ci Xaadir, ci Laayeen. Keroog bi mu wàccee liggéey, 100 kaar moo jóge Yoof. Maa la ko wax, 100 kaar, 100 bis ñoo jóge Yoof. Waaye ba nu ñëwee fees nañ dell ci palais, te palais bi des na espace. 100 bis ñoo bàyyi koo Yoof. Ndax sëñ Abdoulaye Thiaw Laye dafa liggéey lu am solo, ndax tudde doom sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, du leen ko fàtte. Daa tudde doom sëñ Cheikh Gaynde Fatma, tudde doom sëñ Mansour, tudde doom Alaaji Ibrahima Sakho, tudde doom Maam Jaara Bousso, tudde doom sëñ Abdoulahad, tudde doom sëñ Saliou, tudde doom sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Sëñ Abdoulaye Thiaw Laye mi fi jógee bu yàggul. Loolooy islam. Islam xatul, soxorul, bañante warta am ciy jullit. Ku nekk fi la Yàlla cëral. Te sëñ Tuubaa mii nañ ko def sunu moomeel, moo ñu noppal, ndax moom ndamam lii ndamal képp kuy nit ku ñuul nga, ndamam lii ndamal képp kuy jullit nga, ndamam lii ndamal ku bëgg yenant bi nga, ndamal lii ndamam képp kuy sénégalais nga. Dañ ko bëgg. Waaye man duma dugg ci daayira yi parce que ñii lii lañu. Loolu kenn xamul lu mu doon. Ak lu baax nga gis ko ni dama koy weddi te amoo foo ko teg, lu tax nga koy weddi? Neexuma. Kooku jullit du ko mel. Te kat mbirum sëriñ bi waxatuma fii, waaye fa ñuy jëlee ndogal ya fa la sëñ bi gën a safe. Baa xam ngeen ni ONU, Organisation des Nations Unies, ONU, fa ñuy jëlee ndogali réew yépp, tey dañ fay woy ay xasaay di sëñ Tuubaa. Maa fekke nag, bakkan lay laaj, maa fekke. Ndax li may ñàkk ñàkk solo, conférence naa ci dëkk yooyu yëpp. Amérique moom jeexal na réew. Waaw, mbirum sëñ Tuubaa foofa lañ koy waxee. Man mii maa fekke, man mii maa dem ci ambassade bu Amérique benn année di demander un visa pour fekke ji le Bamba Day. Keroog bi ma ñëwee, madame bi man la waxal. Damaa ñëw suba teel, dama ko fàtte, fanaan ci conférence di waxtaan ci maam Cheikh Rafal, mu tolloo woon ak 20 fanu weeru koor. Ma xëy suba ak samay xaamit, nelawuma sax, teggee sama oto dem ambassade.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf, waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Touba.
Wax na dëgg de, jërëjëf waay.
Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf la Maam Jaara Fall.
Man mii maa xëy suba teel taxaw ci ambassade bu Amérique, joxe samay document di laaj visa. Dégg nga wax bu njëkk bi sax am na nday faatoon fi woonam, nday faatu ñang jàngkat. Sama bu njëkk bi defe naa maag mooma àndandoo ngoon googu. Waaw, dem na. Bu njëkk bi moom duma fekke na. Bu njëkk bi bi may njëkk a am visa Amérique, maag mooma taxawandoo ci guichet bi, Yàllaay def seere. Keroog bi ma ñëwee, defe naa dani ma moom américain bi taxaw, dani ma dafa yónni benn ndaw sénégalaise moo war a nekk interprète bi sama diggante ak moom pour mu laaj ma. Nday faatu mi fekke na. Kooku ni ma léegi américain bi nee na ci ban langue lay waxtaane ak yow? Ma ne ko nee ko langue bu mu wax ci àdduna ci lay waxtaane ak moom. Loolu moom fekke na ko. Mu mel ni loolu ma ko wax di koo tiital. Moom américain bi mu xoolaat ni est-ce que loolu mën na nekk? Ma ne ko langue boo dégg rek dégg naa, parce que boobu xam naa ni mënta wax lu ma dégg. Mu daal ne ma kon nañ waxtaan ci anglais. Ci la ma tàmbalee laaj yow la nga bëgg a dem Amérique, loo fay wuteeg lépp. Ma wax ko waaw, dama fa bëgg a dem pour Bamba Day bi ñuy defal sëñ Tuubaa. Mu ne ma looy liggéey? Ma wax ko sama liggéey. Mu ne ma mbaa doo rëcc? Ma ne ko yaakaaruma ko, ndax li nu sëñ Tuubaa defal jaratul ñuy toog ci menn réew di fa yàgg.
Mu ne ma luy sa liggéey? Ma ne ko dinaa feeñ ci télé bi di def ay waxtaanu diine, man nga koo seet tam ci Google. Dinaa jàngale tam ci daara yu kawe yi ci làmmeñ wu ñuy wax espagnol. Mu daal di sànni anglais bi song ma ci espagnol, laaj ma, ma tontu ko ci, tontuwaat ko, mu daal di reetaan. Daal ni ma bu subaa nga ñëw jël si sa visa, may naa la visa, ndax damaa soxla ko am xam-xam. Mu wax ma loolu, moom mii fa la ko fekk. Loolu mooy sama njaal biiru ñaani visa. Mu may ma 3 weer, fekk mayoon nañ ma 3 weer yu ma war a def muy visa bi. Ma dugg fa, am na lu ñuy wax I-94, loolu la ñuy wax Amérique sa séjour. Ma ñëw, ñu ne ma may nañ la 6 weer yoo fi sax. Man ma def 2 weer ñibbisi. Ba ma ko soxla waatee nag laa wax, bu ñaareel ba, suba teel laa fanaan ci tànt, xëy fekk benn femme ci guichet bi. Bi ma nee tëll, daf maa xool sama colin, ni ma bonjour monsieur. Ma ne ko bonjour madame. Mu ni vous êtes mouride? Ma ne ko oui, je suis bien mouride. Yi la ma njëkk a laaj. Mu ni en tout cas le mouridisme m'impressionne de par son identité culturelle, ses dimensions, sa grandeur. Ça impressionne le monde entier. Ma ne ko merci pour cet honneur que vous nous faites. Mu daal ni ma vous voulez aller aux États-Unis pour le Bamba Day? Ma ne ko vous avez parfaitement raison, je veux y aller pour la célébration du Bamba Day, qui est une cause de Sëñ Touba. C'est une journée dédiée à Cheikh Ahmadou Bamba. Mu daal ni ma vous compterez rester aux États-Unis après la célébration du Bamba Day? Ma ne ko non, pourquoi rester dans un pays d'autrui alors qu'il y a des responsabilités qui m'ont été confiées dans mon propre pays? Je vais aux États-Unis tout juste pour la célébration de cette journée, mais aussitôt après cette célébration, je compterai retourner au Bercail pour servir à la formation des jeunes Sénégalais dans la mission que je fais pour Sëñ Touba. Mu daal di reetaan ni ma vous parlez si bien le français. Xam nga, ma ne ko ah, c'est normal, je suis professeur. Te ñu waxtaan noonu, mu ni ma je vous accorde un visa de 10 ans parce que le mouridisme m'impressionne. Yoonu murid damaa jaaxal, may naa la 10 at, saa boo bëgg a dugg Amérique duggal. Kon loolu mooy dëggal li ma wax ni sëñ Touba ñiy gën a génn fi mu ne ñoom la gën a waar. Ñiy gën a génn ci réew yi ñoo gën a waaru ci mbirum sëñ bi. Waaye nag fu mu àgg tey, sëñ Seex Gaynde Fatma liggéey na, ndax moom ba muy génn, génn xewul, kenn mënta dem fenn. Tey jii bari na koy dox, moom ngay roy. Moom ba muy génn booba kenn mënta dem fenn. Maroc, xam ngeen sëñ Seex Gaynde Fatma lu ko booleeg waa Maroc dëgg dëgg, lu tax mu am fa jenn doole ci Moulay Idriss mooy doomi Assane II, Assane II di doomi Mohammed V. D'accord, nit ñi dañuy wax Assane II rek, mais Mohammed V nekkoon xaritu sëñ Seex ba fa daan dem. Moulay Idriss di doomi Assane II dem na ba toll ci ay 10 at mënta wax, ñépp yi wax mais moom du wax rek. Loolu jaaxal Assane II nag. Assane II diis ko sëñ Seex Gaynde Fatma ne ko Mbàkke, xam naa sa maam dimension dégg nga mystique bi ko Yàlla may muy sëñ Touba, te sama doom ji jaaxal na ma, dama ko bëgg te moom rek moo dul wax ci sama doom. Sëñ Seex ni ko waaw, dégg nañ ko, bu guddee na ñëw fanaan ak man. Guddi ga la ñëw fanaan ak moom benn néeg. Ba mu xëyee suba fi ñuy ndékkee la wax ak papa ji daal di wax. Léegi nag Assane II ni sëñ Seex can li maanaam weexal gi laa bëggoon wax ma lu may fay. Sëñ Seex ni ko weexal gi mooy doomi Sénégal yépp yi fi ñëw di jàng si seen condition, ñoom étudiants yi nga taxawoo leen, loolu mooy weexal. Buñ la jàngalee sëñ Seex rek nga xam kooku kenn du moom. Moo tax sëñ Mbàkke Mouhamed man naa ni mel du jaaxal ko xam sëñ Seex de, ku xam sëñ Seex du la jaaxal mi wéy yoon, ndax sëñ Seex dimension bi mu amee woon lu nekk ci jamono moo ko njëkk am, delloo lépp Sëriñ Tuubaa, taxawu yoon wi fees dell xam-xam. Xanaa xamoo sëñ Seex moo tax ñu décomplexé fonk suñu bopp. Borom xam-xam boo bu génne ci daara défier un président de la République, ci sëñ Seex lañ ko xamee. Senghor nañ ko wax, Senghor dafay toogoon di wax ni yéen yoru leen yenant, da ko waxoon. Sama baay ma nettal leneen bi mu koy wax, maa ngi fekkee dem ñoom sama papa ji ma jur. Mu ni yéen vous n'aviez pas un prophète mais quelqu'un qui était très malin. Ah, loolu la wax.
Sëñ Cheikh Gaynde Fatma ni ko li nga wax ndax mën nga koo bind. Senghor bind, mu ne ko bés ni ki tey ñàkk nga ma ba faaw dootoo ma am. Man lu ma am Muhammad. Moo tax opposition amoon seen diggante bu metti. Senghor jaar na ak moom fu nekk, waaye dafa mujj ni sëñ Cheikh xawma moroomam. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma, sëñ Cheikh beneen affaire la woon, dafa yilifoon jamonoom, téye ko ci loxoom, wóolu sëñ Touba. Keroog bi ñu dencee sëñ Touba 1927 ba àggal, sëñ Cheikh daa ñëw ba ci rawdu bi taxaw ni minni salaamun ala alxabri allazi irtakafat fihi al ula wantahat fihi nihayatu ya ashrafa rawdi xat dammamti ashrafana siyaadatan man lahu fi lfadli gaayaatu dammamti joodan wa adlan kaana daydanuhu yusran ida asrat fi dëhri ajaatu. Ni ko samamtu turbaki yaa xawsi wa yaa faraji wa yaa dawaa'i ida tuhdil xatiyaatu yaa man yamunnu bila mannin matalibuhu mixsaara fadlika la tuxsi abyaatu. Sëñ Seex Gaynde Fatma dafa dégg sëñ bi. Ah, ala hali xamarun min naxwi tuubaana aw amadal barxu taxtal xaymi lamaana. Da dégg sëñ Tuubaa. Wa huwa allazi ahsana sattaaru siiratuhu wa joodahu amma awtaanan wa buldaana wa ma li ahnafa xilmun in qurinta bihi luqmaanu asrika haza alfadlu xatbaana fi lfiqi malikuna fi ljoodi xaatimuna wa fi fasaatihi yasri bi saxbaana. Réew mi moom Yàlla dogal na sëñ Seex a jaaxal ñëpp ci langu arab. Li mu boole ci noblesse, boole ko ci juddu bu rëy, boole ko ci jëf, néew ay kaddu, mën a dimbali, rëy wu fit, bëgg yenant bi, nuru sëñ Tuubaa, bari jàmbaar, dund allahu 66 ans, allahu 12 ba 78, am 45 ans wuutu sëñ Modou Moustapha, wuutu ko 33 ans, 78 mu dem. Ndax sëñ Seex bi mu mokkalee alxuraan mook sëñ Mbàkke Madina, sëñ Modou Moustapha jàpp ci seen loxo yóbbul leen sëñ Touba ci njaareem. Ba ñu ñëwee sëriñ Touba tariloo ko sootu Luqmaan, tariloo sëñ Mbàkke Madina sootu Sajda. Ñu tari ba àggal, sëñ Touba ni ngeen ci góorgóorlu, seen mbir a ngi ci. Xool leen Luqmaan. Luqmaan xam-xamu xerañte, sagesse. Luqmaan alxakim, lépp luy xerañte mu ngi ci sëñ Seex. Teraanga, nguur, noblesse, lépp a ngi ci sëñ Seex. Luqmaan la ko tariloo. Sajda, sujjóot, jaamu Yàlla, sëñ Mbàkke Madina. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa Njaxeer. Yàlla nañ ko teewee at yu bari, fekk yeneen jamono mu gën a yaatu, ngeen wut thème bu ngeen bëgg ñu waxtaan ci mu gën a yaatu. Dañ doon ñëw di fettali kóllëre gi. Ñu ngi nuyuwaat sunu sang yi baax yii, jiital ci sëñ Mbàkke Maymuna ak kàddu yu rafet yi. Nuyu sëñ Ba bu baax, xam ne ku jaxasoo la sëñ Mbàkke la. Nuyu notable yeeg chef de quartier beeg délégué de quartier beeg chef de village beeg kilifa yëpp ak daayira yi. Nuyu monsieur le maire, nuyu soppe yëpp, nuyu soxna yi di leen sant bu baax, nuyu mboolem dawaa ir yi bañ fi nekkee ba léegi ñu ngi wane seen cofeel, di nuyoo di ziyaara. Yàlla na Yàlla fay ñëpp yiiw. Kon ñu daanale sunu kàddu ndax fa ñu ñibbiwaat daa sori, ñu ngi jëmaat ba soowu Ndakaaru. Ngeen baal nu àq, baal nañu ñëpp. Lu ci dëng man la, lu ci jub sëñ Tuubaa. Yàlla na nu sëriñ bi nangul sunu taalibe, gën ñoo teg ci yoon wi ni gërëme, gën ñoo nàmpatal ci diine islam, ci njàngaleem yenant bi, ci njàngaleem, ci ak taalibe, ci murid saadix, ñu roy ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér ak njooleem njabootu islam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.